Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay, sama bokki bopp yi fi nekk, muy sëti Sëriñ Afiya Mbàkke, noo ngi leen nuyu te leen siyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku fi yéen, di ñaan suñ kàddu yi ñu yëkkati Yàlla leen fekk ci jàmm yéen ñëpp, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd màgg wi nga xam ne mooy sunu weer, muy weeru safar. Di ñaan suñu borom bis bu tedd boobu nga xam ne moom la ñu jub, Yàlla suñu borom def ñu yegg ci ak jàmm te defal nu ay xewal bu baax ak wér ba nu jekk ko, ba ni ko sëriñ bi diglee te bëggee ko ni nu mën koo defale ni mu ko bëggee, man ci daje ak ngërëmam, barke borom Tuubaa. Noo ngi siyaare bokk yëpp, di siyaare Sëriñ Fàllu mi nga xam ne yaanu dal ci ëtt bi, noo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare Sëriñ Xalil ak mboolem kilifa yi nekk ci biir yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, siyaare na ñëpp, di leen baalu xaq bu baax a baax. Ok, kon mbokk yi, xam naa tey mbokk yi fi nekk dañoo sàkk woon nu waxtaan ci kenn ci njabootug Sëriñ Afiya gi, muy Sëriñ Xaasim Mbàkke. Sëriñ Xaasim nag, bu ñu ko dee xamle, dañuy wax ne aw turam mooy Xaasim Mbàkke, donte nag noonu gis nañ ci ay mbindam fu muy bind Abdul Baaxi Muhammadul Xaasim, maanaam bu bindee ba noppi bind ca suufu mbind ma ne katabahu Abdul Baaxi Muhammadul Xaasim. Loolu gis nañ ko ci ay mbindam, waaye nag turu Xaasim daal lañ ko gën a miine. Ay wax nag yu bari am na ci turu Xaasim boobu fan la jógee. Ñenn ñi ne sëriñ mag bi moo ko tudde, ñenn ñi ne sëriñ bi dafa joxe tur wi waaye tudd ko ci boppam. Te dafa mel loolu it moo gën a dëppoog li nga xam ci mboor ci histoire, ndax suñu Xaasim mi ngi gane jamono ci atum 1906, ci li nga xam ne moom lañ gën a jàpp, ci Daaru Salaam. Te boobu dafa mel ni sëriñ mag bi mi ngi gànnaar, yaakaar naa fa la koy war a fekk. Xam naa xalaa kulli xaalin moom mag ñi, xam nga ñoom ñëpp seen tur yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo aju woon ci sëriñ bi, sëriñ bi moo daan joxe seen tur. Kon xëy na turu Xaasim woowu ci sëriñ mag bi lay war a jóge, ndax am na ñu ne jamono bi sëriñ bi nekkee njaarim la ko tudde turu Xaasim woowu. Loolu it tey am na ñu ko wax, waaye Xaasim Mbàkke daal lañ ko gën a miine. Moom nag mi ngi gane jamono, ni ma ko waxee léegi, ci 1906 ci Daaru Salaam. Jamono boobu Sëriñ Afiya wax nañ ne mi ngi Daaru Salaam, ndax sëriñ bi mag bi daf ko waxoon mu nekk ci wetu maam Cheikh Anta di ko jàppale ci liggéey bi jëm ci wàllu diine. Moo tax kon foofu la gane jamono, ci Daaru Salaam. Moom Sëriñ Xaasim nag, way juróom bu góor nun ñëpp xam nañ ko, muy Sëriñ Afiya Mbàkke al imaamul akbar, moom Sëriñ Mor Anta Sali. Way juróom bu jigéen nag mooy Soxna Yaasin Buso, moom Sëriñ Buso be Buso, bokk ak Soxna Jaara lépp. Sëriñ Buso Buso kon moo jur Soxna Yaasin Buso mi jur Sëriñ Xaasim. Waaye Soxna Yaasin Buso it, way juróom bu jigéen mi ngi tudd Soxna Xari Fatim Si. Soxna Xari Fatim Si moomu Tafsir Demba bu na si moo ko jur. Xari Fatim Si ak Ousmane Si mi jur Alaaji Malik ñoo bokk kon wenn way jur. Kon loolu moo di ak bokkam. Moom Sëriñ Xaasim nag, ginnaaw bi nga xamee ne gane na jamono te nekk ci keppaaru sëñ bu mag bi, ndax Sëriñ Afiya ak maam Seex Anta ñëpp ñu ngi tënku woon ci ndigalu sëñ bu mag bi, fu ñu nekk moo leen fi bàyyi. Bi nga xamee ne kon mën naa ne ci keppaaru sëñ bu mag bi la gane jamono. Bi nga xamee ne dem na ba mata dal jàng, wax nañu ne sëñ mag bi moo ko boole ak doomam juñ naan Sëñ Abdullahi borom dër bi. Xam ngeen ne xam nañ ci histoire ne Sëñ Abdullahi borom dër bi ci loxoy Sëriñ Afiya la nekkoon ci njaareem. Kon sëñ mag bi moo leen yóbbu ñu dale jàng. Wax nañ ne ci góor guñ naan Sëñ Mamour Kebe, foofu lañ njëkk jànge, ci boori njaareem yooyu la newoon. Jàng nañ fa ab diir ba njort naa ne sax bi Soxna Yaasin Buso di génn àdduna, foofu la fekk Sëriñ Xaasim. Ginnaaw bi nag lañ leen fa sëriñ bi jële yóbbu leen ndaam Daaru Alimul Xabiir ci Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo. Foofu lañ àggale seen njàngum alquran karim. Sëriñ Xaasim ci diir bu gàtt kon la jàng alquran, wattu ko Ba wax nañu ne it wattu gu rafet la ba bind na ko it foofee ci Ndaam. Ci jànge alxuraanu karim ba mokkal nag, fekk booba Sëriñ Afiya mi ngi njaareem. Ndax xam ngeen ne Sëriñ Afiya sëñ mag bi moo ko toxal ci woon ci wetam ci njaareem ngir liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Yàlla ci wàllu taxaw jaam ñi seen diggante ak seen borom. Sëriñ Afiya di ko ci man di wuutu léeg-léeg su amee ngànt. Niñ ko xamee xam ne naayib la ko defoon, moo tax mu toxal si woon ko njaareem. Sëriñ Xaasim nag bi mu jàngee ba noppi, kon Sëriñ Afiya dafa mel ne dafa delloo responsabilité ak léppam rek ci loxol sëriñ bi. Sëriñ bi moo ko tàmbalil njàngum xam-xam sëriñ mag bi ci njaareem, muy tarjumaani Tasawudu Sixaar ak ñetti bayit yu njëkk yi la ko tàmbalil. Tasawudu Sixaar boobu mi ngi ci loxol Alaaji Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Xaasim, won na ma ko ba am naa ci ay nataal sax. Bi nga xam ne tàmbalil na ko ba noppi nag, ci la woolu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nu xam, jox ko Sëriñ Xaasim, ne ko nag ma àggaleel ko am njàngum xam-xamam. Kon lu Sëriñ Xaasim Mbàkke jàngaat ci xam-xam ci li nga xamagoon ci histoire lépp, mi ngi ko jàng ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Kon foofu la jànge ba géeju ci fànni xam-xam yu bëree bëri. Su ko defee nag, ni nu baaxoo fii it mooy koo xam ne jàngal nañ la ba nga géeju, dañ lay tërbiya, mooy liñ naan jàngal jàng ba mu ne ar, yar ba mu ne nër, yee ba mu ne jar. Kon dafa mel ne yaar yi ci des yëpp sëñ bi ko defal boppam. Sëñ bi moo ko doon tërbiya ci loxol boppam. Nam ko doon tërbiya it foofee ci njaareem, wax li nga xam ne moom lañ xam ci histoire la ci gën a siiw ba ci njëkk mooy daf ko boole woon ci ñi koy bindal, maanaam di ko bindaloo alquraanu karim wala xasida gum bind ba noppi di ko sottiloo. Ci bindkat yi sëriñ bi kon ci la bokkoon. Wàllu googu sëriñ bi daana ko ci liggéeyloo lu bëree bëri. Waaw, ba am na nettali ñuy solo ci Sëriñ Abdul Baaxi mu wax ne sëriñ mag bi tolloon na ay jamono masaana bind ak xasida goo xam ne dafa xaw a gudd, daf koy xaaj ñetti xaaj. Benn bi Sëriñ Xaasim Mbàkke la koy jox, benn bi mu jox ko Sëriñ Masamba Mbàkke, benn bi mu jox ko Sëriñ Modou Moustapha, ñoo koy bindaat yit ko ko. Waaw, kon moom ci bind ga tamit la bokkoon. Sëñ bi it natt ko ci ay yoon nag, ndax daana bind bu dee bëccëg léeg-léeg mu ñëw takk ay bëtam ba noppi ne ko wéyalal mbind mi, muy wéyal te ba noppee mbind ma day jaar yoon lool. Wala mu fekk ko guddi muy bind ni niitu ci dara, mu fay lam doon niitaw ba noppi ne ko wéyalal, te ba noppee dafay mel ne ku doon bind ci leer. Su ko defee kon ci wàllu googu la ko doon bind, la ko daan liggéeyloo. Waaye bokkoon na ci lam ko daan liggéeyloo it mooy aw. Kon suñ Xaasim ab uude la woon ci kër sëñ bu mag bi. Xam ngeen ne sëñ bu mag bi ci ak mën a yareem moom, li nga xam ne moom lañ xamoon ci aada fii ci Sénégal mooy askan wu ne ñu am luñ leen féetale ci wàllu liggéey, jàpp na ñoom ñoo ko war a liggéey. Ba am ñoo xam ne sax dañuy xeeba liggéey yooyu ngir jàpp ne askan sàngam ñoo ko yeyoo. Sëñ mag bi dafa mel ne moom da doon tërbiye ci yee yittey doomu aadama bi ba nga xam ne dootul am kenn ku muy xeeb ngir métier wala aw askanam. Moo tax am ñoo xam ne ay jàngkat dañ leen xamee woon ci askan, mu jël leen di leen awloo ak di leen defloo yeneen liggéey. Sëriñ Xaasim Mbàkke ci ñooñu la bokkoon. Kon daana ko awloo ba dégg naa ci nettali sëriñ docteur Xaadim Silla mu wax ne ku mel ne Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke ak sëriñ Xaasim Mbàkke, yaakaar naa su ma juumul ñoom la wax ne bokkoon nañ ci ñi nga xam ne dañ daan aw di defar lu mel ne ay marakis. Waaye defukaayu téere yi, defukaayu kaamil yi, muy li ñu tuddee jaafura yooyu it daana ko defar. Mooy soo bindee ab kaamil wala nga bind xasida ba noppi, fa nga koy dugal ngir mu mën a ñoŋ, loolu Sëriñ Xaasim Mbàkke daana ko defal ci loxoom. Am na it boo xam ne sëriñ Alaaji Fàllu moom sëriñ Xaasim war nañu ko jaafara boo xam ne moom sëriñ Xaasim moo ko liggéey ci loxoom, am na nataal yi. Kon moom wàll yooyu la ko sëriñ bi doon liggéeyloo. Ni nga xamee ne it am na ñoo xam ne seenu askan tëgg wala ëw lañ leen xamee woon, sëriñ bi di leen liggéeyloo ci wàllu jàng ak bind. Kon yaar yooyu daal ab tërbiyaam ca la gënoon a jëm, muy wàllu bind Ak aw tërbiye bi muy tërbiye boo xam ne it dafa mel ne bu sëriñ bi bàyyi woon xel la. Waaw, sëriñ bi moo ko doon tërbiye ci loxol boppam, daan wéet ak moom lu bëree bëri. Moom sëriñ Xaasim Mbàkke am na kenn ci magi taalibe mi bu naan Maam Balla Mbay mu nettali ne sëriñ Xaasim moo ko nettali ne am na bis Mbaaxaan Jóob mi ñu xam, mi Abdul Xafoor Mbaaxaan mi nga xam ne doomi Lat Joor la woon te am fu mu jaaroon ak sëriñ bi. Am na bis mu ñëw di tuubal ci sëriñ bi ci njaareem, kër gi ci njaareem. Nee na bi mu ñëwee keroog kees gi mu fekk sëñ bi, kees gi mu fekk sëñ bi dafa doon xalangu moom Mbaaxaan ngir di tuubal sëñ bi. Nee na keroog de man ak sëriñ bi rek ñoo nekkoon ca kees ga, Yàlla moo nu ñetteel. Ne kon na fa sëriñ bi tege woon, jege woon na ko. Daana wax moom sëñ mag bi it ne Xaasim li tax bokk na ci li tax mu neex ma mooy dafa nuroog sama nijaay sëriñ bu soobe. Sëriñ bu soobe xam nga day ku sëñ mag bi fonkoon lool. Sëriñ Xaasim nag dafa nuroo woon ak sëriñ bu soobe. Xam nga sëriñ bu soobe moo jur waajuram bu jigéen. Mel na ne daal sëriñ bi jegaloon na ko ci boppam bu baax a baax, donte loolu nag nekkul lum jagoo moom sëriñ Xaasim, ndax sëriñ bi jaar naag mag ñu bari fu mel noonu yi, waaye wàccuwaay wu mel noonu daal amoon na ko ci wetu sëriñ bi bu wér a wér. Moom sëriñ Xaasim it mel na ne liggéey boobu it bàyyi woon na ko xel, ndax am nañu ci ay nettali ñu wax ne moom sëriñ Xaasim daana nekk ci kër sëriñ bi lu mat weer woo xam ne bu jaar kër sëriñ Afiya, te xam nga ñaari kër yi, ñaari bunt kër yi daanaka benn la. Waaw, am na mel na mag it moom moo nettali ne sëriñ Xaasim ci boppam moo ko wax ne ko bi ma nekkee ci kër sëriñ bi mag bi day dama amoon ñaari gaal. Genn gaal gi ci laay def sama yére yi nga xam ne moom laay sol bi moo demee kër sëriñ Afiya, genn gaal gi ci des ci laay def yére yi nga xam ne su may liggéey ci kër sëñ bi moom laay sol. Ne ko li tax ma beroon ñaari gaal yooyu mooy bëgguma woon liggéeyal sëñ bi ba noppi benn pepp suuf di ma di taq ci sama yére ma di ko yóbbaale ci kër sëriñ Afiya te uma ci ndigalu sëriñ bi. Nee na ko loolu bokkoon na ci li tax ma wutoon ñaari gaal nga xam ne su ma solee bu may dem kër sëriñ Afiya damay summi bu may liggéeyee ci kër sëñ bi def ko ci gaal gi, jël sama mbubb yi may yóbbu kër sëriñ Afiya, su ma fa demee ba ñëw summiwaat ko. Tërbiye boobu nag tërbiye na fa ab diir. Waaw, ndax sëriñ Xaasim xam nga bu fekkee 1906 moom moo waxoon ne jàpp na ne foofu mooy at yi mu gane jamono du ko weesu. Kon daanaka man nga ne bi fi sëñ bi mag bi jóge mi ngi war a toll ci 21 at rek lay war a toll. Bi nga xamee ne nekk na sëñ bi nag ba sëñ bi làqu nag, ci la ko sëriñ Afiya doogoo yebal mu dem ci dëkk buñ naan Ciise. Ciise mooy dëkk bi nga xam ne fa sëriñ Ibrahim moom sëriñ Afiya, sëriñ Moodu Abdullahi moom sëriñ Afiya, ñoom foofu lañu dëkkoon. Mu nekk ci boori Njaareem, muy dëkk bu ñu xam, Yàlla na Yàlla doon yërmande ak leer. Te tey sëriñ maam sëriñ Mbàkke nekk fa, moom sëriñ Ibrahim ak njabootu sëriñ Moodu Abdullahi. Kon foofu la ko sëriñ Afiya yebaloon. Ci nettali nag dafa mel ne sëriñ Afiya dafa amoon ay taalibe, xam naa mosu faa dëkk ci li ñuy wax, waaye dafa amoon ay taalibe yu fa nekk, mu yebaloon sëriñ Xaasim ngir mu di leen taxaw. Sëriñ Xaasim foofa fa la ab taawam gane jamono, muy soxna Fatima Mbàkke, moom ki naan soxna Faati Xaas, fa la gane jamono, ak soxna Aminatu Mbàkke muy soxna Ami Xaas, ak sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Xaasim, ñoom ñi ñëpp fa lañ gane jamono. Kon am na fa ab diir. Naa ba mu fa nekkee ba am fa ab diir nag la dooga jot ndigal ci sëriñ Afiya. Ndax moo laaj ndigal sëriñ Afiya wala sëriñ Afiya moo ko jox ndigal, loolu nag des nañoo leer, waaye liñ jàpp ci nettali ji mooy dafa mel ne moo laaj ndigal sëriñ Afiya ginnaaw bi nga xamee ne liggéey bi nekkoon foofu moom jaar na aw yoon, ci la laaj ndigal sëriñ Afiya nag dem ngir ngineew. Bi mu demee ngi neew, wax nañ ne at mi mu ñëwee ngi neew mi ngi tolloog 1935 ci liñ jàppagun ci nettali. Bi mu ñëwee mi ngi wàcc ci kër Sëriñ Maxtaar Njaay. Sëriñ Maxtaar Njaay yaakaar naa am nañu ko xam fii ci béréb bi, mooy maami Nogay Njaay mi nekk ci Biir groupe bi Nogay mu ñaaw moom ak Maam Jaara mooy seen maam. Kon mooy waajuru Sëriñ Abdou Wahab Njaay, Baye Abdou Njaay ak ñooñu ñu xamoon ci njaayeen gi ca ngeen ngi neew. Foofu la wàcc. Wax nañ ne nawet na fa ba nawet bi wàcc, ci la doog a dem nag sanc béréb buñ naan Daaru Rahman. Daaru Rahman digganteem ak ngin ngi neew 10 kilomètre ak 2 la. Bam fay demit ab àll la bu ne tëriis boo xam ne dara newu fa, ndox newu fa, ba noppi mu bari ay rab lool nag. Ay rab moom bari woon na fa. Waaw, am na ñuy tudd sax naan ay gaynde rek yooyu, waaye bukki moom amoon na fa bu wér, moom bari woon na fa. Ndax Sëriñ Abdou Baax am na nettali bu muy nettali boo xam ne mook Sëriñ Xaasim ñoo ànd. Keroog Sëriñ Xaasim dama togg ci fas wi, waaye bukki yi dañ ñoo wër taxaw nu temm. Booba guddi la, dama doon nelaw, waaye dafa jël kaalaam boole nu takkee ngir bañ ma daanu. Ma fay dem moom bari woon na ay rab. Waaw, mu ànd fa lenn ci ay taalibeem gor ko. Ginnaaw bi nga xamee ne chef de canton bi nekkoon ngir ngi neew muy Fodé Diouf moo ko joxoon, ab buur la woon, moo ko jox foofa mu gor ko. Ba mu ko goree nag la fa sanc. Njort naa nag ba mu fay dem soxna Faati Buso mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Abdu Baaxe ak soxna Jotu Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Cheikh, nga xam ne mooy soxnaam su njëkk, ak soxna Xadi Kebe mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Abibu. Njort naa ne ñoom ànd naa ñoom dem foofa. Loolu laa gën a jàpp ci histoire. Ba mu fa demee it, li tax mu sanc ko moom leeral na ko ci ay nettaleem. Dafa wax ne li tax mu sanc ko rek mooy maanaam daf faa ñëw ngir mën fa am suuf su yaatu soo xam ne dina fa mën di baye, man di fàggoo lu lew loo xam ne dana ci mën a jaamu Yàlla, mën ci dundal ak njabootam, mën ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, waaye it mën a beru fi barab boo xam ne dana fa mën a defar ay doomu aadama, man leen fay tërbiya, waaw, man def ci ñoom jikko ju rafet te dindi ci ñoom lépp luy jikko ju ñaaw. Dafa mel ne loolu moo sababoon sanc ga. Ba mu fa sancee nag, njëlbeen gi doonte xawoon naa tar lool nag, xawoon naa metti lool, waaye mujjun nag wax dëgg di dëkk boo xam ne fu ne waaye dafay jógee di fa ñëw di ko fekk si. Ba mag ñi de boo dee waxtaan ak ñoom dañuy nettali ne amoon na fa ñaari daara, xaw ma ñett, yoo xam ne daara ju ci nekk moom lu gàtt gàtt lu mat téeméeri téeméeri dongo ña nga fa. Loolu am nañ ko ci ay nettali. Waaw, su ko defee lam leen doon tërbiyaa it la ci ëpp xidma la woon. Xidma mooy liggéey ci tool yi, waaye daana tërbiyaa nag ci lu mel ne ay azkar, ay zikar ak yooyu daana ko jox lenn ci taalibe yi, rawatina bu weeru koor ñëwee. Ba léegi ñu ngi koy def, ay askar yu leen jox ñu di ko def. Waaye daana tërbiyaa yi ci yeneen xeet yoo xam ne moom tërbiya bu baatine la, nañ ko mën a waxe. Su ko defee ba mu fa nekkee it, bu masaana bay, comme donga yi bari nañu, bu masaana bay ba may mi noppi, wax nañ ne daanu yaatu lool. Su fekkee dugub la, daf koy xaaj ay xaaj. Benn bi boobu ay mbool moo xew, ndax boobu machine yi bojj amagul. Daf ko daan def ay mbool, wut 100 góor, kenn ku nekk yanu wenn say, ñu dox diggante Daaru Rahmaan ba Tuuba it ko Sëriñ Fàllu. Buñ demee doxaat ñibbisi. Booba it am na mag moom masa wax moom Sëriñ Xaasim ne ko li ma ci jublu mooy wane Sëriñ Tuubaa rek, ndax mbooloo mu toll nii fuñ jaar fu ne jëm Tuuba, da nga xam ne mbooloo mi fa ñu jëm daraa nga fa, fi ñu jógee it daraa nga fi. Wane Sëriñ Tuubaa dong laa ci jublu kat, waaye mbool mi mën naa bañ a amal njariñ Sëriñ Fàllu. Loolu daana ko wax. Kon daan def benn xaaj bi mu yóbbu ko Tuuba ci fi nekkal Sëriñ Tuuba, ngir liggéeyu Sëriñ Tuuba jàpp na ne moom daa war a bokk ci li koy taxawal. Bi nga xamee ne Sëriñ Abdu Lahat mi ngi fi it, nga xam ne boobu moom ay oto mën naa am, da koy bojj sëpp ci ay camion yóbbu ko. Benn xaaj bi mu di ko dundee ci kër gi, benn xaaj bi ci des mu bàyyi ko fi. Képp koo xam ne am nag jaaxle ci wàllu dund, Su ñëwee mu ne nañ ko ci dimbali. Kon noonu la daan doxale liggéey boobu ci liñ xam ci histoire. Su ko defee nag ci liggéey boobu la newoon. Boole ko nag di soññee bu baax ci wàllu jaamu Yàlla, waaye surtout moytu jaxasoo diggante góor ak jigéen. Loolu daal daana ci soññee bu baax moom. Waaw, daanaka ñi ko xamoon ñëpp moo xamoon nañ ne bokkoon na ci li mu bañ lool. Àggoon na ci dong yi sax mu leen tere ñuy sàngoo sir boo xam ne kenn ci jigéen ak jigéen moo ko moom, kenn ci soxna yi nekk ci kër gi moo ko moom sax mu àll ko comme di sa nday daara àll ab sir sax nga di ko sàngoo sirub jigéen, loolu sax dafa daan tere ngir bañ jaxasoo diggante góor ak jigéen. Moom daf ko bañoon lool. Maam Balla Mbay moom nettali na ma ne ma bis romb na ko jëm ci kër soxna yi, nee na suñu Xaasim woo ko daal di koy dëpp. Booba moom mag la te yàgg na ak sëriñ bi. Mu ne ko: "Ah, sëriñ bi de, xanaa war nga maa mën a wóolu ci aw jigéen moom?" Mu ne ko: "Déedéet, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala sax nit ki bu génnee àdduna tey jigéen daf laa wax ne boo koy taxawu bul taxaw ca ndigg la, ca mbaggee la taxawloo. Loolu ñàkk laa wóolu moo tax mu di ko def. Ginnaaw Yàlla moo la wóoluwul foofu nag, kon man du ma la wóolu." Loolu bañoon na ko lool. Waaye it daana tarbiya ci méthode boo xam ne it bu mu jëlee sëñ mag bi, mooy toog ba mu guddi ba suuf sedd, mu woo bokki taalibe yëpp ñu daje, muy waxtaan ak ñoom ci doxin bi ak lu koy gën a jubal ak luy tax ñu gën a mën a méngoo ak njàngaleem sëriñ bi ak lu leen tax am ngërëmal Yàlla. Loolu daana ko def ay yooni yoon. Kon daanaka ci tënk daal mën nañ ne tarbiyaam ci yooyu la jëmoon, muy wàllu xidma ak tudd Yàlla ak yu ni demee. Waaw, boole woon ci nag moom képp koo xam ne njaraw nga ci wetam nag, am na loo wàllu tarbiya goo xam ne moom du la ko wax, da koy jëf rek nga di ko gis. Waaw, jikko yu rafet, melokaan yu rafet yu nekkoon ci moom yoo xam ne daf la koy jàngal nga di ko gis ci moom. Ci loolu daal la nekkoon. Ginnaaw bi nga xam ne nekk na foofu Daaru Rahmaan nag, te nit ñi ko daan fekk bëri na lool, ndax kilifa yi ñu ci bëri fekk nañ ko fa. Sëñ Fàllu Mbàkke nee na ñëw na fa, Sëñ Abdu Lahat ñëw na fa, Sëñ Abdu Xaadir ak yeneen kilifa yu bëri sax. Waaw, yaakaar naa su ma juumul sax Sëñ Abdu Rahmaan moom Sëriñ Afiya wax nañ ne jotoon na faa nekk ay jamono. Ginnaaw bi nag ci la jënd këram googu ci Guinguinéo, ndax booba ba mu koy jënd dafa wax ne nit ñi koy soxla daal bari nañu, te wax dëgg coono yi jànkonteel ngir ñëw Daaru Rahmaan metti na. Waaw, coono yooyu nag ci leen yërëmoon moo tax mu jënd kër googu ci Guinguinéo, daan fa nekk ak mu jëm ngir ñi koy soxla di ko fa fekk. Waaw, Yàlla dogal nag mu nekk ci loolu ab diir, ba ni nga xamee ne Yàlla dogal na tawat dal ko ci weeru diggu Tabaski, wala sax xëy na lu ko jiitu ci la ko tawat jot dikkal. Waaye ba mu demee ba nga xamee ne weeru diggu Tabaski mi ngi waaj a dee daal, la Sëñ Abdu Lahat Mbàkke yebal Sëñ Abdu Lakaram mu indi oto jël si ko ñu neew yóbbu ko Tuubaa. Ba mu fa demee, li ñu am xam ci nettali, xam naa ne bu fa amee semaine nit ci lay toll, mu daal di wàcc liggéey. Ñu génn àdduna ci atum 1983, septembre nag lay war a tombeel yaakaar na, di benn fanu Tabaski, maanaam dañoo séntu weeru Tabaski ba gis ko ca guddi ga, di guddig àjjuma ci la làqu. Moom àjjuma ci la gane jamono moom Sëriñ Xaasim, di 10 fan ci weeru ndeyu koor, am ñu ne 3 fan ci weeru ndeyu koor, ñaari nettali yëpp am na ci, waaye ay bisub àjjuma la moom. Waaye àjjuma it, guddig àjjuma it ci la génn jamono, di benn fan ci weeru Tabaski. Keroog guddi gam génne jamono nag ci lañu ko yëgal Sëriñ Abdu Lahat, boobu moo fi nekk, mu yónnee Sëriñ Abdu Xaadir jox ko ndigal ngir mu bu xëyee mu taxaw ko. Kon ci àjjuma ca yor yor Sëriñ Abdu Xaadir taxaw ko ak teewaayu Sëriñ Abdu Lahat ak kilifa yu bari. Sëriñ Abdu Lakaram Mbàkke ci la bokk, boobu mooy xalifa Sëriñ Xaadir. Kon Denc ko foofu ci armeel yi Tuubaa yi, fi ñu denc Sëriñ Afiya Mbàkke. Yal na ko Yàlla dolli yërmande ak leer. Waaw, kon dunduk Sëriñ Xaasim Mbàkke ci tënk daal loolu la. Waaw, suñ dee wax dara nag ci ay jikkoom, moom Sëriñ Xaasim moom xamoon nañ ko ci jikko yi, daanaka ñi ko xamoon ñëpp xamoon nañ ko ci. Njëkk mooy woyof. Jëmm ju woyof la woon, joo xam ne mën naa bokk ak ku ne jëfandiku, mën naa bokk ak ku ne jotaay, mën naa waxtaan ak ku ne nag, moo xam gone la wala mag, góor la wala jigéen, mën naa jaxasoo ku ne daal. Moom jëmm la woon joo xam ne bokkutoon ci kilifa yi nga xam ne maanaam dafa am ñu mën a am accès ci moom, waaye am na ñoo xam ne amuñu am accès ci moom wala mënuñoo toog ak moom jotaay. Déedéet, moom danaan toog ak ñëpp. Dañ ne ko daawul tëju, waxtu wu nekk koo soxla boo ñëwee ci biti nga koy fekk. Ñaare sax amaana fa nga ko fekk mu toog ci suuf lay doon, ak yére ya mu sol mën a mel nag ci suuf la koy tooge noonu. Ba bëriwaa na ñoo xam ne sax daanañ dégg aw turam di ko soxla ngir yitte, waaye suñ ñëwee fuñ ko fekkee mu toog, buñ laajtee Sëriñ Xaasim daan leen maa ngi nii, ñooñu sax dañuy jaaxle ndax fiñ koy fekk ni mu woyofale boppam. Woyof googu moom daanaka ñu bari xamoon nañ ko ci moom bu wér wér. Waaw, bu daan jëfandiku moom taalib mbokk taalib mu fa nekk Yàlla bokk jëfandikoo da nga teyit ñaare sax ci bit la ko daan defe ci mbedd mi ñaare. Waaw, suy waxtaan it ñëpp lay toogal waxtaan, te ñaar lu ci ëpp ci suuf la daan toog. Woyof googu yëpp ci jikko la joo xam daf ci jublu woon a jàngale rek, ndax doomu aadama yi bala nga leen mën a defar ba def ci ñoom lu baax faaw nga jege leen, te jege gi ak woyof da ciy bokk, ndax doomu aadama dafa yomb yëg boppam. Soo nuroo lu diis rek ba mu nuru ne danga ko nar a fàtte, mu bàyyi la fa. Su ko defee woyof googu nag àggoon na ci Sëriñ Moustapha Guèye nettali na ne bis mas naa toog ak Sëriñ Xaasim, am lenn ci ay gone yoo xam ne dañoo indi ab leetar fa moom, bataaxal ne ko dañoo am fi ab baal bu ñuy def di la ci invité. Waaw, nee na bi ñu ko waxee loolu, Sëriñ Moustapha nee na man dama tiit ndax gone yi li ñu wax, waaye nee na Sëriñ Xaasim daa nangu bataaxal ba daal ne ah yéen de ne samay waay ngeen, daal di yëkkati dara ci alalam jox leen, ne leen kon maa leen ko ci jàppale, waaye nag man samay tànk day bañ moo tax du ma mën a ñëw, xam naa ne. Waaw, nee na ne ko loolu lépp li mu julli woon mooy maanaam ñooñu buñ dee jaxasoo ak moom ak seen melokaan nu mu mel rek, bu yàggee dañ ko nangoo jege ndax dañ koy bëgg. Buñ ko bëggee nag ci lay dem ba soppat leen ba mboolem loolu lu nekkoon ci ñoom lépp dañ. Te loolu def na ko ay nit ñoo xam ne bañ fay ñëw seen melokaan doyoon na waar lool, waaye ci ak woyofam ci la jaxasoo ak ñoom bañ mujj bàyyi lañ nekkoon lépp ànd ak moom. Wàllu tarbiya boobu mun daana ko def, kon ko woyofoon la. Waaye it ku tabe woon la. Tabe gi dafa mel ne daanaka ñu ëpp ci ñi xam ñi nettali ci moom xam nañ ne ku tabe woon la, waaye tabe la goo xam ne nag daf caa boole woon moom li muy joxe Yàlla rek a tax ma di ko joxe. Maanaam su nit masaana ñëw ci moom di sàkku ndimbal mu war laa jox, wax nañ dana fexe ba bu fa nit nekkee du xam ne ñu ngi lay jox, ndax su fekkee mbooloo la day wax moom dafa xarom oon, mën naa wax kàddu ba ñuy reetaan mu sànni la lam lay jox wala mu bokkal la ko ndànk te kenn du yëg. Wala boog bu fekkee nit a nga fa tam bañ mu xam ci dara, mu yónni la ba nga jóg, mu doog a jox ki ma kam yi jox dara. Waaw, ñu bari ñi mu daan jox dugub wala yu mel noonu daf daan bàyyi ba mu guddi lool, ñëpp tëdd, mu doog a yónni ndaw mu yit ko kam ko jox. Joxe boobu la daan joxe. Waaw, muy joxe boobu boo xam ne it moom daawut maanaam desal dara nag. Àggoon na ci ñu xëy kër gi du amagun dépasse sax, waaye teewul bu kenn ñëwee di faj di diis ko aajo, dana la toogal. Boo toogee lu fa njëkk a ñëw yow la ko jox ba noppi ba nga faj sa aajo, su ko defee mu doog a lijjanti ci moom dem ci këram. Ak tabe mi àggoon na foofu. Waaw, tabe gi moom yaakaar naa ñi ko mën a ñi koy seere ci mooy ci ñi jaxasoo ak moom te man koo seere bëri na lool. Loola waraloon nit ñi bëri woon fa ay tànk, ndax bëri woon na ñoo xam ne Tuubaa lañ daa jógee fu ne di fa ñëw di ko diis seeni aajo. Daawul dencal ëllëg dara daal. Suñu du baaxee it wax na ne moom Sëriñ Xaasim wax na ko ba tàyyi.
Ne ko bul denc benn dërëm mu jëm ëllëg. Loo yor daal te gis ko koo xam ne daf ko soxla woo, dafa ca am aajo, jox ko ko te dese Yàlla. Mu ko tabee woon la. Waaye bokkoon na ci ay jikkoom yi nga xam ne moom lañ ko mën a seere mooy ku lewetoon la. Waaw, lewetoon na lool ba lewet gi àgg na ci maanaam soo nekkoon ci kër gi di ko def lu ko naqari ak loola lu mu ko metti metti, maanaam du la masa woo ba nga ñëw mu di la gëdd wala mu xas di la wax ne def nga nangam ak nangam. Xanaa ke su demee ba mënta ñàkk day woo kenn koo jaxasol lool wala koo xarital, mu ne ko ah diw de mi ngi def nangam ak nangam, su ma sañoon nga wax ci ak moom. Waaye moom woo la directement wax la ko wala mu di la beccingal wala yu mel noonu, loolu moom mënu ko woon. Loolu nag ak lewet la bu ànd ak bëri kersa. Kon moom noonu la ko Yàlla bindee woon. Loolu it bëri na ñoo xam ne dañuy nettali ay nettali yoo xam ne dañ koy seere ci moom. Ku lewetoon la te bëri woon kersa lool. Waaw, wax nañ ne it bokk na ci ay jikkoom mooy ko dëddu woon àdduna la. Waaw, dëddu àdduna xam nga ni ko Sëriñ Tuubaa ni ko nit ñi jàppee ak ni mu doon bokkul. Ndax dañoo jàpp ne maanaam ku dëkkut fu rafet, solo yére yu rafet nangam nangam rek yow yaa dëddu àdduna. Kuy sol maanaam ku nekk ci lix nag, kër gu rafet ak oto bu rafet ak yére yu rafet, yow dëddu àdduna. Te fekk ne wute wuñ dëddu àdduna dafa mel ci xol la ne. Ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan, xaqiiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarku ko qasdaha bi qalbin li samat laa tafraxan bi sababin mawjudi minha wala taxsan ala mafqudi. Daa mel noonu la ko waxee. Dëddu àdduna mooy maanaam nga bañ a jublu sa àdduna ci sa xol, nga xam ne am dara loo xam ne ci àdduna du la tax a bég, waaye ñàkk ci dara yi du la tax a jàq. Moom jëmm ji dëddu woon àdduna la. Waaw, ak dëddu àdduna nag mooy ab xolam kon jubluwutoon àdduna. Waaw, li mu doon bëri bëri barke, li mu doon bëri bëri alal, ab xolam jubluwut àdduna. Ndax loolu li la koy xamal mooy ab suufi yu dëgg na muy mel ci yamale maanaam xaalis bu bëree bëri ak donj suuf, nga xam ne am ko ñàkk ko la yamale. Moom Sëriñ Xaasim foofu la newoon. Moom lu masa am ci alal, alal ji lu mu bëri bëri, bu nit ñëwee soxla ko tey, mooy mu attan ko ko jox des ak Yàlla. Ko dund woon àdduna la. Waaw, Yàlla dogal na it xam naa dëddu googu mu dëddu woon àdduna it, ñàkk jublu àdduna ci ab xolam bokkoon na ci béréb yi mu dëkkoon daanaka daawu ko defar ba mu gànjoro. Waaw, daanaka ay néegi ban ci ëpp moom laan tabax. Boobu mënoon naa tabax néegi ñëpp di tabax. Am na sax mbokk mu ko mos a laaj ne ko sëñ bi li tax doo defar béréb yi ngay nekk te ñëpp kilifa yëpp di defar seeni béréb? Mu ne ko ku bëtam di tege ci toj tabax du la saf. Waaw, maanaam àdduna loo fi mën a tabax ak loolu lu mu taaru taaru, bis dana ñëw mu ràpp, bis dana ñëw mu raaf. Moo tax kon mu gis ne nag moom daanaka tabax bi waajal gi àdduna daal li ko ëpp solo mooy waajal sa ëllëg. Kon ku dëddu woon àdduna la. Waaw, wax naa la tamit ne la dañ ko daan paasal ay yérem ba mu rafet bay mën xati, waaye maanaam léeg-léeg sax neñ bàq bu tooy xepp lay fekk mu ñëw toog ca noonu ca suuf ki yérem. Kon àdduna moom jublu ko woon benn yoon. Waaw, kon yooyu muy ñeenti jikko yoo xam ne moom na ko seere ci moom. Waaw, su ko defee nag bu dee ci wàllu relation nag moom mboolem nit ñu baax ñëpp amoon na ñoom relation nag. Waaw, xam nga moom dafa bokk fu bëree bëri ci ñu baax ñi, tàmbale ko ci njabootu Sëriñ Afe gi, ñoom ñëpp amoon na ñoom relation yu rafet. Waaw, ñu fonkoon ko lool, moom itam mu fonkoon leen lool. Waaw, loolu sax taxawaay boobu sax mën naa ne ci Sëriñ Afe la ko tàmbalee woon, ndax bi suñ mag bi làqoo li muy sanc ngin ngi neew gàmm gu masaana jot day ñëw ànd ak ay taalibeem yëpp ñëw gàmmoo si njaareem Sëriñ Afe ba gàmmu gi weesu mu doog a ñibbi. Noonu daan def. Taxawaay yu am solo it daan taxaw ci wetam. Waaw, waaye it Sëriñ Moodu Farimata mi nga xam ne moo njëkk ci xalifa Sëriñ Afe it bi mu fi nekkee taxawaay bu mel noonu la doon taxaw ci moom. Waaw, ak mboolem ay rakkam rek. Waaw, ku ci nekk daal la mu gis ne taxawaay la bu mu la war a taxaw jëmmi Sëriñ Afe daana ci taxaw kem kàttanam. Ñoom ñëpp ñu am ak moom relation yu rafet. Njabootu sëriñ suñ mag bi it noonu. Xam naa ñi ci gën a fës rek mooy Sëriñ Fàllu Mbàkke. Moom am na ci ay soxnaam sax ñoo xam ne ginnaaw bi Sëriñ Xaasim yor na leen. Sëriñ Xaasim, Sëriñ Fàllu yi joxoon na ko doomam ñoom Sëriñ Abdu Karim ak soxna May Galas.
Ak seen waajur wu jigéen muy soxna Maawa Fay. Ñoom ñett ñooñu ñëpp la boole woon jox ko Sëriñ Xaas. Amoon nañu ay relation yu rafet ñoom ñaar. Ak ku mel ne Sëriñ Abdou Lahad, ndax moom ñëw na fa ay yooni yoon, amoon nañu relation yu rafet. Ak Sëriñ Abdul Xaadir, moom itam ñëw na Daaru Rahmaan seet si Maam Xaas sax. Ak soxna May Mamuna al Kubra, moom la gënoon amoon relation nag moom. Ñaar moom jaxasoo woon nañ lool sax, lool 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 ba àgg ca. Ak Sëriñ Abdoulahi borom dër bi, xam nga ñoom ñaar ñoo bokk yarandoo ci Sëriñ Afiya, ñoom tam amoon nañu relation. Waaw, bari na ci njabootu sëriñ bi daal ñoo xam ne am nañ ñoom relation. Di ko doon yeneen kër yi diine yi ci des yëpp. Waaw, ku mel ne Imam Abdou Aziz Dabakh, moom itam ñoom ñaar jaxasoo woon nañ bu baax a baax. Waaw, kon amoon na relation nit ñu baax ñi fi newoon. Su ko defee ak njabootam nag ñii la: mooy soxna Fatimatu, muy soxna Faati Xaas, ak soxna Aminatu, mooy soxna Ami Xaas, ak soxna ak Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Xaasim. Soxna Fatimatu mooy soxna Faati Xaas, moom ñu ngi ko joxoon Sëriñ Abdou Xafoor moom Sëriñ Modou Mamoun. Am na fa ak njaboot nag, muy Sëriñ Mamoor Tubaatul, Sëriñ Am Tubaatul, ak soxna Maam Maram, ak soxna Maam Anta, ak soxna Baali, ak Xaasim Mbàkke, waaw, mi nekk Amérique. Bu ne soxna Aminatu moom Sëriñ Xaasim, moom Cheikh Mamadou Fadil lañ ko jëkkoon a jox, mu am ci Sëriñ Tahir Mbàkke moom Sëriñ Fàllu. Ginnaaw bi Sëriñ Ousmane Gueye moo ko yor, am ca Cheikhouna Gueye mu ñaaw moom mu nekk Amérique. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Xaasim kon moom la taawloo ci góor, ñaari ñeneen ñoo ko mag. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Xaasim mooy way juru Sëriñ Xaadim Mbacke nekk ci fii ci béréb bi. Waaw, ak Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom itam dafa mel ne mi ngi ci biir béréb bi. Waaw, kon njabootu Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Xaasim moom leen siyaara. Mu teg ci Sëriñ Abdul Baaxi. Abdul Baaxi mooy sama wayjur. Ok, di waajur soxna Mamanta mu nekk ci biir béréb bi. Xëy na am na ñu fi nekk ñoo xam ne ràññewoo leen ci njabootam. Mu teg ca Sëriñ Abibu Mbàkke moom Sëriñ Xaasim, moom itam amoon na ko, moom it ak njabootam ñi ngi fi. Sëriñ Moodu Mbàkke moom Sëriñ Abibu, Sëriñ Xaasim moom Sëriñ Abibu, soxna Sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Abibu, ak soxna Maama Mbàkke moom Sëriñ Abibu, Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Abibu, ñooñu. Mu teg ca nag soxna Zeynabu Mbàkke moom Sëriñ Xaasim. Comme ñetti jigéen la am ak ñeenti góor. Soxna yi ki leen ñetteel mooy soxna Zeynabu Mbàkke moom Sëriñ Xaasim, moom mi ngi dund. Moom Sëriñ Maam Mor Fakala lañ ko joxoon, mu am ci, am na ci ñu bari, macha Allah, kaar Murtada Mbàkke, si Murtada Mbàkke, si Mustafa ak Sëriñ Fàllu Pakala ak Sëriñ Lamin Pakala ak ñu ñaaw ñooñu. Ok, ñii daal la am ci njaboot. Ñooñu nag ñi leen jur, maanaam seen wayjur yi jigéen, mooy soxna Jëtu Mbàkke mooy wayjuru soxna Ami Xaas ak soxna Faati Xaas ak Sëriñ Cheikh Mbàkke Xaasim. Soxna Faati Buso mooy wayjuru Sëriñ Abdul Baaxe. Soxna Xaddi Kebe mooy wayjuru Sëriñ Abibu. Soxna Rama Faal mooy wayjuru soxna Seynabu Mbàkke moom Sëriñ Xaasim. Dafa ki ko njëkk a wuutu nag moom Sëriñ Xaasim bi mu làqoo mooy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Xaasim, 1983 ba 1998. Yal na ko Yàlla dolli yërmande ak leer. Ginnaaw bi la ko Sëriñ Abdul Baaxe wuutu ci 1998 ba fii nu toll moo fi nekk. Yàlla ko suñu borom yàggal dolli ko ak wér. Waaw, loolu daal kon mënees na ko tënk, yaakaar naa, ci dunduk Sëriñ Xaasim ak lépp lu ci aju. Di ñaan suñu borom nag lépp loo xam ne ay njuumte la ci biir, ngeen jéggal nu ko rek te xam ne matadik doomu aadama rek la. Waaye lu ci jub noo ngi koy sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Tey ñaan nag luñ fi wax Yàlla nekk njariñ loo xam ne des na ko mën a jariñoo ak mboolem jullit ñëpp. Di leen tubal bu baax nag ci vocal yi, xam naa ne gudd na ak émission bi, ndax ñàkk comprendre nag doxin wi xëy na mën naa tax nu juum ci niñ koy tërale mu wuuteeg ni ngeen ko bëggee woon. Waaye lu ci mën a am rek, ñoo xam ne sunu jubluwaay daal mooy defe woon ko na ngeen ko bëggee ak nam gën a rafete ak nam gën a selle. Yàlla na suñu borom doole fayal kooku muy Sëriñ Xaasim Mbàkke ak ay waajuram ak mboolem ay bokkam. Te yéen itam suñu borom yàggal leen fi, dolli leen ak wér bu baax, taxawal leen te sàmm leen.
Ndax li ngeen def lu am solo la. Yittewoo gi ngeen yittewoo dundu mag ñi di ko waxtaane fii lu am solo la. Ndax li tax mu am solo mooy benn, dana tax kenn ku nekk ci yéen xam ay bokkam. Waaw, ndax ku mel ne kii ñu fi doon waxtaane muy Sëriñ Xaadim ak njaboot Sëriñ Afe gépp, kuñ fi nekkul sa waajur wu góor di sa maam, kon nga xam sa maam jooju wala sa waajur woowu mooy kan ay bokkam dana am solo. Waaw, ndax loolu mooy xam sa bopp. Boo xamee sa bopp dana tax nga xam li nga xam ne war nga koo jombal ak li nga xam ne war nga koo daw. Noonu ay ndaw lañ rek, ndaw moom dafa aajo ku koy tàggat ak ku koy jubbanti, te doxinu mag ñi nag daa bokk ci li nga xam ne dañ ko war di jàng waxtu wu nekk, ndax dana ñuy jubbanti te dana tax sunu doxin it gën a tegu ci siraatal mustaqim. Waaw, ndax Sëriñ Afe moom ku ci bokk ku ne am nga sas, ndax Sëriñ Tuubaa li nga xam ne musu caa maanaam woyafal dara, te muy li ñëpp xam ne lu mu fonkoon la muy digganteem ak boroomam, ci la doy la woon Sëriñ Afiya. Waaw, kooku nag ku muy sa maam ku ne am nga sas. Kon yittewoo ngeen yittewoo di jàngat jaar-jaari mag ñi, kon bi ci njëkk mooy dana tax a xam sa bopp, waaye ñaareel bi it dana tax nga xam ci moom loo mën a roy. Ku ñu wax ci ñoom rek jikko yu rafet mi ngi ci moom, moo xam ne boo ko xamee dana tax nga mën koo roy ba xam fi nga teg sa tànk. Kon loolu lu am solo la. Noonu lañ ci encouragé bu baax, tey ñaan suñu borom mu taxaw leen te jàppale leen te jàppale leen ñëpp ba ñu mottali mboolem naal yi Sëriñ Afiya amoon. Sunu tànk yi it ñu saxal ko fi Sëriñ Afiya tegoon tànkam ci kanamu Sëriñ Tuubaa rek, bu ëllëgee buñ dajeek moom ñu am gàcca. Yàlla mën na ko, Yàlla dimbalee. Jërë ngeen jëf. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.